Ci taxawaay boobu mu am. Di leen ziar bu baax Fatima, di la ziar yow, surtout yow gaa yi ak la yóbbante ziar ak nuyoo. Am na sama benn mbokk bu ne Podor, Ibrahima Diop, mais liste la def quoi. Moi je savais pas que gars yi noonu lañ concentré woo. Nuyul ma Fatima, nuyul ma diw, nuyul ma diw, nuyul ma diw. Ñooñu ñu ngi leen di, parce que ñoom ñu ngi leen di bàyyi xel. Ziar nag ñëpp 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 ci julli ji ñu jógee, borom kër gi di ko ziar, di ko jaajëfal, parce que chef d'entreprise bu génn ci tabaski bu ni toll ak ci contexte crise bi, boo déggul këram kenn wax, xamal ni yenu na coono boo xam ne waxu ko kenn. Muy Bougane Gueye Dany, jàmbaar dëgg la. Li may faral di wax, Bougane Gueye Dany jàmbaar dëgg la. Ñi nga jàkkaar lool, ñi fi toog ñoo la ko seedeel. Ousmane Sonko moo ne ñu jàmbaar dëgg nga, sa njàmbaar rek, sa fulla ak sa fit moo taxoon Macky Sall di la sonal. Ousmane moo ñu ko wax de. Ousmane Sonko moo dugg fii yéeg ci étage bi nañu yéen a ko sauvé ci Adji Sarr. Ousmane Sonko toog bureau ne fa lañ créé M2D sa bureau fii ci këram fii. Aboyeur yi ëpp doole ci projet Ousmane Sonko bi ci kër gi lañ leen xàmmee. Kon nag jàmbaar nga, parce que ku yenu ay nit yoral leen salaire, te foo dugg nag fekk fa sa ancien employé palais ba, sa ancien employé pas yor yor, sa ancien employé. Donc jàmbaar nga. Bés yu mel nii dafa baax ñu jaajëfal borom kër yi. Donc di ko ziar bu baax, di ko ñaan li mu yenu yàlla na yàlla oyofal yen wi. Personnel bi aussi tamit yàlla jàppale leen. Di ziar nag kilifa diine yëpp. Abdou Nguer mi nga wax sànq, Abdou Nguer prisonnier peuple bi la. Gis naa ñu bari yónnee ko seen kër ay xar. Xar bi jógee kër Barthélémy Dias bi muy dem jaar ci Thierno Ndiaye, man maa ko jàllale, maa ko jox frère am. Loolu rafet na. Mbay Jon, kilifa yu bari, masaal yi, ñoom ñëpp pour wax ni ñi tëj Abdou Nguer, peuple bi jël nañ Abdou Nguer def ko seen prisonnier bopp. Donc gis naa wëllëre bi ñu continuer ci Abdou Nguer, yéen it ngeen jàppale leen ci bu baax a baax. Donc gendarmerie, état major, maa ngi leen di jaajëfal ci Cheikh Ahmad Tidiane Ba. Gis naa sécurité bi, parce que fii laa taxawoon jooy ko ne leen sécurité Cheikh Ahmad Tidiane Ba depuis que ñu amoon agression boobu nañ ci bàyyi xel, parce que daf di kilifa mondial. Ndax Daaka Medina Gounass gis naa gendarmerie niñ koy escorter, niñ koy couvrir bu jógee juma ba buy delluwaat këram. Donc ñu leen ci jaajëfal nag ci loolu, parce que Cheikh Ahmad Tidiane Ba bu Madina Gounass sécurité am dafa jar a bàyyi xel, ndax Daaka cible la, parce que fuy dajale ay millions yu nit nekk fële di rafetal l'islam, tarixa yépp approprié wu Daaka. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu bu baax a baax. Fi may daanelee nag mooy sama kër Tivaouane, kër sëñ Abdou Sy Al Amin, ndax sëñ Abdou Sy Al Amin dafi bàyyi woon lu taarix ci donn ko ci sëñ Babacar, mooy bu tabaski di jot njabootam yépp dañuy dajale li ñu yor jënd ay xar yóbbul ko kilifa yi. Sëñ Babacar Sy Abdou, sëñ Babacar Sy Al Amin seen mag, kenn jooyul sëñ Abdou Sy Al Amin. Ba ci man mii loolu dina jóge Tivaouane ñëw ba ci samay famille. Donc ñu koy jaajëfal ci uuf gi mu uuf ñoom sëñ Moustapha, di wax yaay Ayda Kane seen yaay ñu ñaanal ñu sëñ Babacar Sy Al Amin, parce que rafetal na te noonu la ko rafetalee ci doomu baayam yëpp. Nuyu bu baax xalif bi sëriñ Babacar Sy Mansour, nuyu soxna Faat Si Dabaax suñu yaay, soxna Fadima Taal bu jigéenu Thierno Madani di yaayu Cheikh Oumar Sy. Nuyu bu baax nag Cheikh Baye bi nga xam ni moom it jóge na ba Medina Baye indil ñu teraanga. Cheikh Baye def ko nag ci turu Cheikh Mahi Niass, parce que lu jóge Medina Baye rek foofu la jóge. Gis nañu nag lépp. Xar yi dafa am lu may wax, mooy gis naa ñu yor ay xar naan ay teraanga kilifa la, naan premier ministre moo leen ko yónni. Kuy joxe ji xar kilifa doo ko defal caméra.
Doo ko fësal.
Baye Fall yi joxe nañ 2200 xar. Ci waa toog muy dox lañ ko jox. Sëñ Babacar Sy Al Amin séddale na 100 xar, sëñ Moustapha Sy Al Amin séddale na 100 xar, Demba Diop Sy géttu xar la joxe 30 ans. Géttu xar Demba Diop Sy boole kook daara yeeg leneen li ci topp.
Te duñ ko fësal.
Te kër sëñ Abdou Sy Al Amin nag ban koy def pour wax la barke sëñ Babacar du état, ñoo xam ne bi ñu leen falulee daanuñu ko def. Bu ñuy joxe bu ñu jël caméra di yóbbul sëriñ bi, parce que sëriñ bi joxe na 1000 xar.
Te kenn yëgul.
Te kenn yëgul. Touba, Laayeen, Kaolack, fépp. Parce que ku fonk sa sëriñ, respecté sa sëriñ, doo jël benn xar bu jógee ci kilifa politique di ko caméra.
Soo fa rombee xar yi sëñ Abdou di joxe, soo fa rombee xar yi Jóob si di joxe, boo fa rombee 2200 xar yi Baye Fall yi di jox sëñ Muntaxa, nga war a noppalu. Di wax sëriñ si nag nañuy sagoo seen taalibe yi leen di defal taranga yooyu ba ñu amulee dara. Parce que am taalibe yoo xam ne ni sëñ Abdou si, ni sëñ Moustapha Al Amin def, toog ëttu sëñ Babacar, ànd ak sëñ Babacar Sy Al Amin, taxaw lim ñi nga xam ne ni ñooy taxaw, muy Makhtar Cissé, Ablaye Ndiaye Ngalgu, Jóob si, ba ci daayira Muxtafiina yépp indi seeni xar. Kilifa yi nañuy sagoo seen taalibe yooyu. Parce que dañ fi dund 2021 ba 2024, toog muy dox lañ leen tuddee woon, di leen xas, di leen saaga. Du ñu bàyyi ba yegg si ku lay dimbali nag da koy miin tàmm ko. Nañu bàyyi di propagande suñu kër sëriñ yi. Loo fa yóbbu fekk ko fa. Barke sëñ Babacar ak barke Sëriñ Touba, loo fa yóbbu fekk ko fa. Donc loolu laay fàttali nit ñi que ni xar yooyu jarul propagande, ndax sëñ Abdou daf ci daan joxe ba sëñ Babacar Al Amin di ko eggali, Cheikh Mahi Niass di ko joxe, sëñ Muntaxa Baye Fall di ko indil 2200. Te ci contexte bii ñu toog ba deer di leble ay xar, sëriñ si ñoom ñu ngi joxe toog muy dox. Donc loolu laay fàttali nit ñi, bu ñu jël suñu xar yooyu ñu yóbbu si suñu kii di rafetlu nag sëriñ Bass Abdou Khadre wëllëreem ak sëñ Abdou Sy Al Amin, xar bi muy yóbbul sëñ Abdou Sy Al Amin da koo continuer indiwaat ko sëñ Babacar Sy Al Amin. Ñu ngi leen di jaajëfal, di wax taalibe yi nañ fonkaat kër sëriñ yi. Sëñ Bass Xaadim Awa Ba gaynde guy mbint, gis naa ci journal yi ñuy bind naan sëñ Bass Xaadim Awa Ba dañ traîner en justice. Sëñ Bass Xaadim Awa Ba moom la ñu tooñ, ki ko saaga jël vidéo am ci données personnelles am def ci saaga, kooku la ñu yóbbu ci yoon. Waaye léegi nit ñi nag, journalistes yi, xam nga offense au chef de l'état bi bu amee ñëpp ñu daw dem ne offense chef de l'état, mais nañu fonk suñu kilifa diine yi niñ koy titré. Ku mel ni sëñ Bass Xaadim Awa Ba gaynde guy mbind, journée culturelle Cheikh Ahmadou sëñ Baara rek lañ ko xam, ak social ak nekk ci investissement humain, waaye bind turam def ci photom te moom la ñu tooñ. Tey wax na xale yi ñu moytu martaba dina la duma, waaye jamono juñ toll nii ku tooñ kilifa diine yooyu dinañ jóg jàkkaarloog yow yóbbu la ci yoon. Kon ñi bind article boobu, nit ñi di ñu laaj lan moo xew, sëñ Bass Xaadim Awa Ba la ab ndaw bin dugal vidéo am di ko saaga, dugal ci ab saaga. Sëñ Bass Xaadim Awa Ba yoon woo ndaw xale boobu ba xale boobu mu ngi ci yoon. Tey avertir nag waajuru xale yi di leen wax ni nag waxuma sëñ Bass Xaadim Awa Ba yóbbu la tribunal rek, waaye martaba maamam rek du la bàyyi. Kon fàttali loolu bu baax, di wax journaliste yi bu ñuy bind aussi ci kilifa diine ñu ciy bàyyi xel, parce que photo sëñ Bass Xaadim Awa Ba di jaay sa journal wala sa YouTube naan traîner en justice, alors que moom ci boppam moom la ñu tooñ, moom moo plainte, ñu jël xale bi yóbbu ko, parce que ku mel ni sëñ Bass Xaadim Awa Ba kenn du yàq deram. Ñu ngi jaajëfal ñëpp nag, di jaajëfal bu baax sëñ Bass Xaadim Awa Ba.
Jërëjëf, jërëjëf, nuyu naa la bu baax, Bamba.
Waaw Fatima, ma lay fay bu baax aussi, ndaxte c'est l'occasion aussi pour que ñu baalu la ak bu baax a baax, ndaxte boobu ba léegi amuñu occasion pour baalu la ak si tabaski bu ñu génn, ndaxte nit ki moom boo bëggee moom ba mu liggéeykaay saa su ne amaana mën nga am ay njuumte yoo ko def. Donc yow aussi ku neex nekkal nga, wax dëgg yàlla, yow aussi vraiment ku am compréhension nga, ku mën a présenter émission nga, mais aussi ku am li nga xamante mooy dépassement.